الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu tàmbalee ci turu borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla, Yàlla na nga leeral suñu làmmiñ te nga yombal wax ji ñuy wax te leeral suñu dënn. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm fu ngeen mënti nekk, di leen wax ne salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jàmm Yàlla ak muccam Yàlla na ko Yàlla def si yéen ak yërmandeem. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun si chaîne l'islam bi nga xam ne moom la ñuy wax Al Misbah TV, nga xam ne day jàngale l'islam, waaye di jàngale fiqh, waaye di jàngale it sax histoire yi nga xam ne moo jóge ci mag ñi, waaye di jàngale li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, suñu dars bi weesu ñoo ngi nekkoon ci diggante wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim si julli, si ràkk bu njëkk bi. Téere yi bind si ngirum imam Malik, ñoom dañ ne sib nañ ko. Ñu jëlee si waxu Malik, moom mu ne wax ji dagan na. Léegi nag ñu jëlee si yeneen ñoo xam ne nii ñoom it ñii ay borom mi ngir lañu, waaye ñii it ay ñu ñuy déglu lañ ci diine. Wa an ibni Maslamata, jëleen ci ku ñuy wax Ibnu Maslama, annaha naka moom wax jooju ñuy wax muy bismillahi rahmaani rahim, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim si julli si ràkk bu njëkk bi, nee na man duubatun lu nu sopp la. Xoola, ñee nañ ne dañ fi, ñee nañ dañ koo sib, ñii ne sopp nañ ko. Wa an ibni Naafi, jël nañ ci Ibnu Naafi, moom dafa ni wujubuha dafa war ak waram, maanaam dafa war nga wax bismillahi rahmaani rahim si ràkk bu njëkk bi, nee na dafa war. Gis nga kon ñetti wax ñëw na si. Ñii nee nañ dañ ko sib, ñii nee nañ dagan na, ñii nee nañ sopp nañ ko, waaye ñii nee nañ dafa war. Léegi nag yow jullit bi boo si def baax na. Yow jullit bi boo nee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin si kaw baax na. Su fekkee da nga koo wax si suuf, wax bismillahi rahmaani rahim si suuf, yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin baax na. Su ko defee nag yow jullit bi diggante boobu moom bul ci jaaxle. Waaye ñu dellu ginnaaw tuuti, boo demee si li gën a ñëw si sunna si kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ne li si ëpp bu ne allahu akbar, noppi googu ngay gis muy noppi si suuf, day jiital ak ñaan, daal di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim si suuf, bismillahi rahmaani rahim si suuf, daal di yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne fa in faala shay'an, képp koo xam ne def na dara lenn minnal makruhaat yi nu sib, maanaam yi nga xam dañu ne sib nañ ko si julli, nga def ko si julli, képp ku ko def, ñu ne fii salaat yi si julleem, kuriha lahu, loolu day dañ koo sib rek, zalika loolu. Waaye nag wala tabtulu salaatu, du yàq ak julleem. Maanaam lépp lu nu sib, ñu ne sib nañ ko si julli, ku ko def day dañ koo sib rek, waaye nag nee na yàqul julli ga. Moo tax mu ne fa in faala, su fekkente ni nit ki def na shay'an dara minal makruhaati si yiinu sib fii salaatihi si julleem, te ñu wax ko léegi ngeen dégg ko, kuriha lahu, loolu de dañ koo sib si moom, lahu ñeel ko, zalika loolu. Waaye nag wala tabtulu, du yàq salaatuhu ak julleem. Wallahu aalam, Yàlla mooy ki xam. Kon gis ngeen buntu boobu, buntu bu jara leeral la.
Ndax suñu dars bii di ñëw, te xam naa mooy darsu ñeenteel bi wala bu juróomeel bi, moom dinañ ci ñëw, ndax bunt bi jeex na. Bii di ñëw nag ñoo ngi ñëw si baabu man du baati salaat, mooy yi nu sopp si julli. Waaye pour ñu tënk nag fii, ñu leeral tënk goo xam ne nii tënk googu dana jariñ ñëpp, moo di ne taaya bi ñu jëkk a wax, soo tàmbalee sa taaya si taaya bu jëkk bi ba si abduhu wa rasuluhu, nga taxaw foofu daal di jóg, nga yem foofu daal di jóg taxaw. Taaya bu mujj bi nga xam ne si ngay sëlmale, soo waxee attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nga continuer indi salaatul ibrahimiya. Bu jeexee mooy allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidul majid. Bu la neexee foofu mën ngaa sëlmal. Bu la neexee nga teg si allahuma inni a'uuzu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masihi dajjal, nga ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, daa di nag jeexal sa julli. Yow mi man yooyu nga def ko, yow mi ko mënul, boo yemee si taaya abduhu wa rasuluhu sa julli baax na. Boo continuer salaatul ibrahimiya ba mu jeex sa julli baax na. Boo continuer ñaan yi ma wax sa julli baax na, ak yeneen ñaan yi ñu wax yëpp nga xam ne waxoon nañ ko, muy rabbana atina fi dunya xasana, ak yeneen ñaan yi ñu tuddoon léegi te wax naa ko si biir darsi bii weesu. Yow mi ko bëgg a mokkal, soo ko dégloo di nga ko mokkal. Yooyu yëpp it soo ko waxee sa taay bu mujj sa julli baax na te du yàq sa julli. Kon ci tënk loolu lañ leen doon tënkal. Beneen bi tënk bi mooy si baatu nga kàbbar wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Foofu am na ñoo xam ne nii ñi ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, baax na wax ko si kaw. Am na ñoo xam ne nii duñ ko wax, dañuy tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, wér na. Am na ñoo xam ne dañu koy wax si suuf bismillahi rahmaani rahim, yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin si kaw, wér na. Waaye boo seetloo toujours julli nga gis léeg-léeg ku kàbbar nga déglu ko tuuti, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Usmaan mu ne yonente bi masaa kàbbar dafay ni tekk tuuti yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Saxaaba yi daal di koy laaj ñu ko waaw yonente bi boo kàbbaree tekk googu ngay def tekk lan nga fay wax? Mu daal di leen wax lam fa doon wax. Muy ñaan googu, ñaan gi dañ leen ko wax ba mu leer nañ incha allah suñu dar si biir ñëw. Ba pare nag ko wax auzu billahi mina shaytaan rajim si suuf, bismillahi rahmaani rahim si suuf, ni alhamdulillahi rabbil alamin si kaw. Kon si loolu lañ doon leeral, di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla. Mbokki auditeurs yi ñoo ngi leen di fàttali ba tey ne ngeen abonné si Al Misbah TV. Gis nañ sax ñu bare ngi si abonné léegi. Léegi moom abonnement yi ñoo ngi koy gis mi ngi bari lool, ndax nag da leen a amal njariñ, ndax seen diine yi mu leen di fàttali te mu jafe lool si yenn chaînes yi. Kon ñoo ngi leen di wax ne seen chaîne ngoogu yéen a ko moom, yéen jullit ñi ngeen abonné si. Di wax ne Yàlla na Yàlla sàmm ki nga xam ne moom moo jiite chaîne bi ak ki nga xam ne mooy technicien bi, suñu baay Alxaaji Mansour, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaye suñu rakk ji nga xam ne mooy shérif, nga xam ne mooy ànd ak ñun it si xarala gi, ñoo ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ko barke, defal ko yiw, yokk ko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.